Dañoo jot xibaar te ñëpp jot nañ ci, mooy ni tey président Macky Sall moo leen war a dalal ca 18h yi. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, am mbégte di ànd ak yow ci Tribune d'actualité ci Sans Limites.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, di te gërëm ci dalal bi pour ñu waxtaan li nga xamante ni mooy actualité nationale, internationale.
Waaw, li ñu jot mooy da ngeen war a dem tey ci ngoon ca palais de la République, président Macky Sall war a waxtaan ak moom. Ndax mën nañoo xam waxtaan bi ci lan lay sukkandiku?
Waaw, xam nga, ginnaaw bu ñu déposé suñuy candidature au Conseil constitutionnel, yóbbaale suñu neuf pièces yi nga xam moom la ñuy wax ci code électoral bi, suñuy parrainage bokk ci. Kenn ku nekk tey la nga yóbbu woon ak la la Conseil constitutionnel def méngoowul ak yoon, parce que dañoo sukkandiku ñun ci li ni méngoowut ak yoon ci arrêté ministériel boo xamante ni article 4 bi dafay leeral ni képp koo xam ne déposé nga sa parrainage, kenn mënul laa éliminer définitif lu dul date bi nga xamante ni ci la carte électeur bi war a jeexe. Te gis na ni ñi déposé woon ñëpp, Conseil constitutionnel waxu leen sax ci loolu. Kon jàpp naa ni loolu mooy li nga xam mooy violer règlement yi ak suñu droit. Ñu ànd si benn collectif mu tudd ak 43 et 44 candidats yoo xam am na si ñoo xam ne sax jot nañoo jàll, waaye wan ne dañ leen a expliquer si li nga xamante ni mooy si parrainage bi, tax ñu ñëpp ñu àndoon taxawal kuréel googu nu nga xam moom mooy nekk candidat yi nga xam dañ leen rakkale. Ñu def li nga xamante ni mooy benn mémorandum, def proposition bi maire yi fi nga xamante ne mooy résidence Mamoun. Le premier ministre Mimi Touré dirigé woon li nga xamante ni mooy mémorandum bi ak texte bi, ñu bind ko, partagé wuñ ko nag, kenn xamu si lu si nekk texte bi, kenn ñu liiru ko aussi. Ñu dem ba nga xamante ne am na rencontre ak Union européenne, mu génn texte bi foofu, circuler ko foofu ci même table bi ci kanamu ambassadeur Union européenne yi, ñu signé ko sans loo xamante ne lu ñu liir la wala ñu xam si dara. Nekk te lettre la boo xamante ni dañ ko adressé woon président de la République. Adressé lettre boobu nag.
Dañu bëgg wax ne kon lettre boobu Aminata Touré moo ko bind.
Aminata Touré moo ko initié, ñoom ñoo ko bind, mais ñu yëguñu ko buñ koy bind. Xaw ma si dara aussi, mais nag signature laa si, parce que si collectif bi laa bokk aussi. Mais man damaa jàppoon ne benn mémorandum boo xam ne dañ ko waroon a def rek pour que déposer ko fi nga xamante ni mooy Union européenne. Malheureusement nekkate lettre boo xamante ni ku ñuy wax Babacar Gueye après moom moo dem déposer ji ko ci turu collectif bi les président de la République, mu am décharge. Ah, mais Mimi Touré moom nga xamante ni tey moo nekkoon initiative bi, bi nga xamee président de la République tontu nañu à 16h, moom jot na information bi, parce que am na ñu ko njëkk a jot, parce que lettre bi Abdourahmane Diouf moom lañ ko scanné, directeur cabinet bi yónnee ko ko, mais lettre physique bi Bougane Gueye Dany lañ ko envoyé, benn motard moo ko yóbbu. Lan moo tax ñu cité noonu? Xaw ma. Bi nga xamante ne Mimi Touré jot na ci information bi, automatiquement la mu waroon def en tant que nawle, en tant que candidat boo xam ne la candidat boo xam ne la rakkale, mooy ñu def réunion d'urgence comme ni nga ko defee à 21h30 pour que kenn ko joxe ci opposition. Mais dañu gis ñu bi ñuy def réunion, fekk na déjà Mimi Touré réagir li nga xamante ne mooy ci réseaux sociaux yi, wane ni moom demul, bukk suñuy dem, bëggul dem, parce que mënul dem di rencontrer koo xamante ni moo ko génn assemblée. Loolu dafay contradictoire ak ñun suñuy xeex, parce que suñuy xeex nekkul ay ku la génn assemblée. Suñuy xeex dafa nekk loo xamante ni lii nu ñu teg jarul yoon. Élection yi buñ si demee nii, conditions yi baaxul, nañu xoolaat fichier électoral bi, nañu delloo suñuy parrainage yi ñu sàccoon. Waaye nag nekkuñu fi naan dañ laa génne woon ak dañ laa tëjoon ak nangam nangam, parce que man mii di wax ak yow, tëj nañ ma si kaso bi, te boobu Mimi Touré mi ngi ànd ak ñoom.
Oui, mais li ngay wax dafa am yu ci desee leer. Boo nee réunion, maanaam démb da ngeen a daje. Daje bi jotu leen woon xam ni yéen ñu ci ëpp ci yéen que ni jot nañ ko décharger ba am ngeen convocation tey, wala boog woo nañ woolu nañ leen tey ca palais de la République, que ni Bougane, Abdourahmane Diouf ak ki nga xam ne mooy Aminata Touré rek ñoo ko yëg ci biir 43 recalés yi nga ñu bëgg a wax.
Non, CC bi muy génn ñoom déjà, parce que comme Abdourahmane Diouf lañ koy moo ñooñu ko njëkk a yëg, parce que Abdourahmane Diouf moo ko annoncé ci groupe bi, wane ni jot nañ réponse pour que ñu war a daje. Loolu mooy li am. Mais ñun bi ñuy taxawal kuréel gi, Abdourahmane Diouf bokk si, te bokku signature yi. Am na yeneen candidat yoo xam ne bokkuñ si kuréel gi te bokk nañ te bokkuñ si kuréel gi, maanaam fekkiwuñ benn yoon daje. Dañoo yónnee rek seen tur, seen message nan ma dugal, mais mosuñu ñëw daje. Ba pare ñaar bi bokkuñ sax ci signataires yi. Mais moo lay wax ni la am na problème, parce que problème bi li am mooy, gis nga, bu ñuy ànd dañoo war a ànd si dëgg ak nawlante. Ñun ñëpp dañoo contre Macky Sall. Tey ñi nangoo toogal ñoom ñoo doon teg jafe-jafe yi ñu doon dund. Tey bu ñu accepté pour toog ak ñoom, war nañoo xam ne intérêt yi moo tax ñu def loolu.
La kaa mooy bu loolu amee nag ba pare nga wañu ko bëgg a tegaat ñu encore beneen coono ak beneen jafe-jafe, kooku day gën a métti encore. Te ñun askan wi moo ñor, suñu jëmm ñoruñu. Moo tax ñun bi ñu defee réunion démb, dañoo naqarlu aussi sortie Mimi Touré bi, muy man, muy Bougane, muy Abdourahmane Diouf, parce que dañuy nit boo ngeen nawlante da ngeen di war a bokk décision wala ngeen di waxtaan, parce que yow mënoo initier lettre boo xamante ni am na si ñoo xamante ni ay candidat leen, bokkuñ sax si signature yi, ñu accepté ko pour que soldat du groupe ngay gën di démarqué wu wane ne bokkuma si wala nangam nangam. Kooku yaakaar naa ne lu ñaaw la. Moo tax bi ñu xoolee ba xool xam ni ñun ñoo sàkku woon Macky Sall wax si yëf yi, mais biñ koy sàkku booba délai bi nga xamante ni moom la conseil constitutionnel war a génn liste définitive bi, délai bi jotagul. Ñu jàpp ni comme Macky Sall mooy gardien de la constitution, mooy chef suprême magistrature, moom mooy nommé li nga xamante ne mooy membre conseil constitutionnel, te gis na ne dugal na loxoom ci processus électoral bi, amagun fichier électoral bu wér, xamul 2017 la, xamul 2019 la, xamul fichier bi 2023 la. Am nañ sañ-sañu interpellé ko ci loolu. Bu ko defee jamono jooju mënoon nañoo tontu, ndax ku ne xam na ni code électoral dafay wax ne lettre boo ko bindee ñi nga xam ñoom lay concerné mbirum élection, tontu bi dafa war a gaaw. Malheureusement Macky Sall xamoon na loolu. Lan moo tax mu téye ko ba conseil constitutionnel publier définitif candidat yi nga xam ñoom ñoo war a jàll ba pare, mu ñu doog a tontu wan ni léegi la ngeen ma yónnee, dama bëgg ngeen ñëw ñu waxtaan si. Moom bu bëggee fu mu sukkandiku wala mbagg yu mu sukkandiku pour dàq élection yi, man Cheikh Abdou Bara Dolly bokkuma si.
Ah déet, Cheikh Abdou, loo ñu bëgg a wax ni yow doo teew te xamoon nañu ca njëlbéen que ni pare woon nga pour dem ca palais de la République dajeeg moom.
Man du ma dem tey, du ma dem ëllëg. Y a plusieurs raisons yoo xamante ni mën naa ko wax Sénégal ñu dégg ko. Bu njëkk bi mooy dem fekk Macky Sall bokk na si li nga xamante ni moom la bëgg te amul fu muy sukkandiku, mooy dàq élection yi nga may ko ko. Ñaareel bi, man mënuma daje koo xamante ni du sàmm kàddoom, te Macky Sall du nit kuy sàmm kàddoom. Mën naa la si wax ñetti firnde yoo xamante ni bokk na si. Macky Sall bu doon sàmm kàddoom du fexe ba Karim Wade du nekk candidat. Macky Sall bu doon sàmm kàddoom dana respecter processus électoral bi. Macky Sall bu doon sàmm kàddoom, kon képp koo xamante ni demoon nga ci dialogue bi, ñu tënk lan tënk ci dialogue boobu noonu, war nañ ko appliquer sans condition. Parce que bu accepté PDS nu nga accepté dem ci dialogue bi, le cas de Karim Wade pour mu bokk élection bokkoon na ci. Bu Serigne Mountakha di jël décision pour que Ablaye Wade ak Macky Sall mën a juboo, cas Karim Wade bokkoon na ci. Lan moo tax mu dem ba ci biir trahir Serigne Mountakha, trahir yoonu Murit? Kooku moom mooy responsable. Parce que mën naa ni candidat bi nga xamante ni Murit yëpp doon nañ ko xaar muy Karim Wade, Macky Sall moo ko xañ, moo ñu ko xañ. Parce que man éliminé na ma, mais sama procès doomu daara ak procès Karim Wade c'est la même chose, parce que lu defar réew mi la ñu ñor. Léegi lan moo tax Macky def loolu? Ngir est-ce que dafa bëgg yombal candidat bi mu tànn nga xamante ni mënut a am majorité mu gagné, waaw wala déet? Kooku li ci kanam rawuli bët. Mais li am solo mooy ñun d'accorduñ ci ñu dàq élection yi tey, d'accorduñ ci ñu dàq élection yi ëllëg. Waaye élection yoo xamante ne le chef de l'opposition muy Ousmane Sonko bokku ci, le chef de parlement muy Karim Wade PDS bokku ci, yaakaar naa élection yooyu sélection lu tudd, mais du élection. Te képp ku ci gagné tamit nekkuloo, amuloo légitimité pour jiite Sénégal.
Mais ñan ñoo nar a dem kon pare tey?
Waaw, ñi war a dem palais ñoom noo yooyu waxoon nañ ko, ndax Cheikh Bamba Dièye pare na pour dem, ki nga xamante ni aussi mooy Cheikh Tidiane Gadio pare na pour dem, Mohamed Boun Dionne, Mohamed Ben Diop ñoom pare nañ pour dem, ay Alpha Thiam ñoom pare nañ pour dem, ak ñeneen ak ñeneen, ndax 15 candidat pare nañ. Bougane du dem, man duma dem, Abdourahmane Diouf du dem. Ah, loolu laa dégg, waaye man daal c'est sûr que man duma dem moom, parce que comme ñun dañoo bokk collectif, ñeneen dañu dem. Léegi ñoom bu ñu demee dañuy waxaale turu collectif bi. Mais li am solo rek mooy collectif bi wax na leen démb lu leer: pare wuñu pour dàq élection yi. Li ñu doon wax dañ ko doon wax ci temps.